Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man nag xam naa ne duma fi yàgg parce que léegi ngeen wàcce fa. Li ma bëggoon a wax rek mooy que man yàgg naa leen a déglu, yéen ñi yàgg naa leen déglu, yàgg naa déglu Mbacke Sakho, yàgg duma murit, duma tijaan, mais dem naa ba gis ni Mbacke Sakho Yàlla moo ko yónni. Mbacke Sakho yónnent la. Mbacke Sakho yónnent la.
Ah, yonent la.
Voilà.
May ne ko, may ne ko ma wax yonent la.
La yow kenn du la wàccee, yow kay kenn du la wàccee.
Ah. Mbaa Yàlla jox na ko téere?
Parce que lu tax ma parce que lu tax ma wax
Non. Da ngay dégg ba da nga wax, da ngay déglu. Mbaa Yàlla jox na ko téere laa wax. Yàlla kat yonent bu yónni jox na la téere. Ban téere mooy téere Mbacke Sakho?
Jox na ko téere. Alxuraan.
Déedéet. Alxuraan Téere yonent ma, alxuraan téere yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alxuraanu karim. Non.
Téere Mbacke Sakho laa wax, déet.
Téere Mbacke Sakho alxuraan la parce que yéen déglu leen
Déedéet. Mënul nekk. Yàlla ba mu yónnee Isa, damay la Yàlla ba mu yónnee, da may dégg, da may déglu rek.
Oussama.
Yàlla ba mu yónnee Isa mu ñëw fekk fi woote Moussa, Moussa yoroon Tawraat, Moussa, Isa Yàlla Injil la ko jox. Bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad sallam mu ñëw si ko suuf, ñëwul ni Injil mooy sama téere, dafa ñëw ni alxuraan mooy sama téere. Léegi bu Yàlla yónnaatee Mbacke Sakho mu ñëw ci gannaaw yonent Muhammad, kon Mbacke Sakho dañuy wax ban téere, waaye munu yor téere bi fi nekkoon ba léegi. Téere bi fi nekkoon moom yonent moo ko fi wàccee, leer na. Kon téere bi Yàlla jox Mbacke Sakho la jox, nga wax ban téere la.
Waaw.
Léegi
wax nga dama laa déglu, man tamit su may wax bu ma kenn dagg nan ma bàyyi.
Wuy ma. Papis.
Nan ma déglu.
Papis, defal ndànk ma wax la, dama laa bëgg a leeral rek. Live bi du ñu wàccee bu fekkee saaga wu yaa ngi respecté nit ñi, duñu la wàccee incha Allah rabbi. Waaye tamit dañoo bëgg booy wax nga wax ci liñ lay laaj, ñëw ci xam-xam. Soo bëggee temps mun naa la may temps, ñu bàyyi la nga développé comme ça kenn du la dagg incha Allah. Léegi maa la may deux minutes.
Waaw, baax na. Man moom du ma saaga moom, su même su ma saaga du ma saaga, du ma saaga, loolu du problème.
Alhamdulilah. Kon yow moom di nga mën a yàgg ci live bi. Léegi maa lay may 2 minutes, su fekkee ne yaa ngi ci thème bi mun naa la ko yokkal bu soobee Yàlla. Mbokk yi, ngir Yàlla bu ko kenn dagg. Yow nag ñoo ngi lay bàyyi nga développé.
Waaw, baax na. Ma ne lu tax ma ne leen Mbacke Sakho yonent la, parce que yonent Yàlla mooy Yàlla heure ba toogee ba gis ne askan réer nan, da leen di yónni nit koo xam ne day ñëw pour gindi leen. Toog nan jamono ibaadu yi di wax fii, murid yi ak tijaan yi di wax fii, ñeneen ak ñeneen di wax fii, ba lépp lënt. Yàlla wàccal ñu Mbacke Sakho. Mbacke Sakho ñëw di ñu leeral alxuraan. Amul téere, mais téere alxuraan la am, parce que alxuraan mooy téere bu mujj am si bu mujj wàcc. Alxuraan boobu la nekk di leeral, di ko leeral, di ko teg fu leer a leer.
Am na ku koy dëggal ci suuf de. Ablaye Ñaan mii taalibe Mbacke Sakho la, yàgg na ay kilaaf bi.
Xam nga
Voilà, di ko leeral bu baax.
Da may déglu rek. Gis nga, wax da nga koy teg ci argument bu leer. Boo ñëwee ni Mbacke Sakho yonent la, ñun xam nañ ni am nañ preuve ni Mbacke Sakho woote woon a yonent, daana woote woo yonent. Vidéo yaa ngi fi. Yow ñoo nga dekoon bokk ci ñi dëggal ni Mbacke Sakho yonent la, te Yàlla moo ni wala xad arsalna rusulana bil bayinati wa anzalna maahumul kitab. Maay yónni samay rusul, samay ndaw yi ci ay preuve yu leer, ay miracle, ma wàccee ci ñoom ay téere. Kon ndaw lu Yàlla yónni am na téere, am nay miracle. Kon ñaar leen laaj: benn miracle bi Yàlla jox Mbàkke Sakho ak téere bi ko Yàlla jox. Waaye Yàlla waxul ni ndaw lu ma yónni dafa fekk téere bi fi nekkoon mu commencé see woote. Yàlla waxul loolu. Ndaw lu Yàlla yónni jox na la téere. Kon noonu dama bëgg preuve yu leer. Boo sukkandikoo ni Mbàkke Sakho yonent rek, da ngay indi dalil ana fan la Mbàkke Sakho nekk yonent, fan la ko Yàlla yónnee, ana preuve ni Yàllaa ko yónnee. Mais ma ñëw rek, bu dee alxuraan bii ngay layee ni moom lay woote woo, alxuraan boobu Mbàkke Sakho sosal na ci Yàlla loo xam ne néew ci alxuraan, te yow yaa ngi nii mënoo ko argumenté. Bu ñu la ko laajee doo ko argumenté. Muy julli ñaari raako yi, mënoo ko génne si alxuraanu karim.
Waaw, xam nga loolu yow sa déggin la. Yow da nga jàpp ne loolu sos la, mais Yàlla moo la jox
Dàggasante wuñu, débat xam-xam la ñuy laaj, preuve. Dàggasante wuñu, débat argument la ñuy laaj. Léegi est-ce que yow mën ngaa prouver julli ñaari raaka ci alxuraanu karim?
Léegi balaa boobu.
Man alxuraan lu ma si xam bëriwul.
Waaw, bismillah, dégg ma suba, dégg ma suba.
Léegi Papis, dañoo bëgg ci ay argument yu leer nañ nga taxaw woon ñu Mbàkke Sakho naka la nekkee yonent. Léegi fekk da nga gëm ne ay alxuraan, ci alxuraan ngay dellu. Oustaz Aba dinañ ko laaj su paree moom, dinañ ko laaj ndax alxuraan lii ngay wax yow da koy dëggal wala da koy weddi. Léegi naa la mayaat 2 minutes nga ñëw leeral ñu ndax Mbàkke Sakho fan nga teg ne yonent la. Mais dañu bëgg wax ju palpable parce que li nga fi wax moom vraiment yenul maanaa daal. Bismillah.
Waaw, du mën a yenn maanaa si yéen, comme ñun tamit yéen li ngeen di wax du mën a yenn maanaa si ñun. Xam nga yéen sa waay oustaz Abba tànk wax na ay aaya alxuraan. Aaya alxuraan yooyu su ma ko joxee sama yonent bi Mbàkke Sakho, beneen tekkin, beneen firi la ma ko jox.
La may jox te man firi bu may Mbacke Sakho di jox, firi boobu laa gëm. Ku nekk da ngay gëm li nga gëm. Ñun dañu gëm ne Mbacke Sakho, te man miracle yu muy def mooy man nekkuma Sénégal, ah, te damay tëdd di ko gént di ko gis muy def ay mu may wax ay mbir, may gis loolu. Mbacke Sakho.
Moom ay miracle ci gént la koy jaarale la.
Oustaz, ngir Yàlla.
Waaw.
Oustaz, ngir Yàlla, bàyyi
Ne ma suba suba defal lii wala bul def lii, gannaaw suba defal lii wala bul def lii, lii la wax bul ko def, nangu ko wala bul ko nangu. Mbacke Sakho, ah, na ma soxna si takk ko wala bul ko takk, nangam ak nangam, kii bul si dugg wala nangam ak, te lu ma wax dama koy gis, yonente la. Loolu nit mënu ko, loolu du ay affaire de sëriñ ak affaire yooyu. Mbacke Sakho nangul leen ko, te yéen sax doon ko mën a nangul, parce que Yàlla heure bu yónnee yonent, il faut nga am xol bu leer, xol bu set, xol bu sell pour mën ko topp. Waaw, parce que Yàlla yónni na fi ay yonent yu bari, yeneen yonent yu ñëw duñ ko gëm. Yàlla yónni na fi yonent Yàlla Muhammad, yonent waaye yonent Yàlla Isa gëmuñu ko, dañ ko weddi ba tëdd si suuf. Yàlla yónni na yonent Yàlla Isa, waa ban waa Israël, waa Israël ne ko waa bañ.
Bal ma yóbbaale benn question rek bu ma la bëgg a laaj. Yonent Yàlla Muhammad, ndax gëm ngeen ko yéen? Ndax gëm nga ko yow?
Waaw, bu baax.
Kon maanaam da nga gëm ne
Laay, bàyyi ko, laay, bàyyi ko, dese na ko 20 secondes, bu leen ko yàqal, parce que effectivement moom bu nit dee wax tamit dina tëj micro, bàyyi ko 20 secondes yi jeex rek, incha Allah. Jërë, bismillah, àggali.
Waaw, non, bàyyi ko mu laaj laajam bi, après ma jeexal samay 20 secondes ma xam.
Non, kii laaj kay Oustaz Aba moo ñëw, ñu laaj ko ci alxuraan ndax lii nga wax mën nañ koo dëggal wala déet. Yow demal la nga ba ñu yàqal.
Waa ci alxuraan yéen xam ngeen Mbacke Sakho bu baax. Yéen di ngeen di indi seen aaya alxuraan wax ko nii, moom mu ñëw indee ko neneen. Waaw, kon moom aaya alxuraan bu ma mënut tegal, après damay dem woo sama yonant ne ko yow yonant bu sell bi bu Yàlla yónni, ah, si mu njëkk ak si mu njëkk jamono, aaya bi noo ko déggee? Mu ne ma néeg nii laa ko déggee, mu gëm loolu. Waaw, loolu la rek. Après man ngeen a toog nag di ma wax ay aaya, aaya bi lii la, aaya bi laa la, mais man aaya bu ngeen ma mënut wax, man yor naa numéro Mbacke Sakho, dama koy woo. Waaw, su ma ko woowee ne ko sang bi, yonent bu tedd, yonent bu mujj jamono, aaya bi naka ak naka nga ko déggee? Mu ne ma néeg nii laa ko déggee, man ma gëm loolu, jàpp si loolu. Ah, voilà, loolu la. Mais nag pour nangul ko yombul, pour nangul ko yombul de, il faut nga am xol bu sell, xol bu sell, xol bu baax.
Waaw, baax na, sa temps bi jeex na, sa temps bi jeex na. Léegi Oustaz Aba, est-ce que yaakaar ni kii nekkul di fo?
Man état bi xam nga ban heure moo jot? Minuit moo jot. Dinaa minuit, dinaa toog ba minuit nekk di woote di fo minuit.
Foo daa am heure?
Ah, heure bi de heure fo.
Ah, comme bëccëg ma heure fo.
Léegi dama yaakaar ne sëñ bi, léegi xaar, Oustaz Aba, kii bëgg nañoo taxaw gëmloo ñu ni Mbacke Sakho yonent la, Yàlla moo ko yónni. Léegi nee na téere bi mu ko jox mooy alxuraanul karim bii. Oustaz Aba, bu ñu dee
Miracle yi, nee na miracle yi mooy dafay feeñ ci ay gént. Léegi Mbacke Sakho moom léegi bu miracle bu xaaba la yor daal. Moom bu xaaba la quoi, day feeñ ci ay gént, takkal bul takk, tukkil bul tukki, nangul bañal. Lan mooy miracle? Moom mooy miracle Mbacke Sakho quoi. Moom daal moom Mbacke Sakho la miracle coriandre la yor. Waaw.
Miracle yonent.
Miracle moom miracle coriandre boobu la doon wax, di war di def ay kii, miracle coriandre la yor. Xam nga lii mooy waxi caaxaan dëgg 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 dëgg. Mooy wax na fi wax may la nga wax ba doyal, waaye lii mooy wan ni rek ni firnde bi ñu doon wax ni gars yi seen problème dëgg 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 mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bëgg a effacer, mooy mission am jeex na. Gis nga, mooy kon du jëmmi sunna la ñu weddi. Kon li waa ji wax dafa leer nañ ni ñoom seen problème mooy yonent bi ci moom lañ bëgg a effacer, ni moom mission am jeex na, amatul lu ñu koy dégloo. Kon léegi la mu waroon taxawee nga xam moom la ñuy déglu mu ñuy leer la suñu diine, Mbàkke Sakho moo koy def. Kon na gaa yi xam ne bis ni ki tey gaa yi du jëmmi sunna moo leen déranger, mais jëmmi yonent Yàlla bu mat lañ ni mission am jeex na, beneen yonent bu bees la Yàlla yónni muy Mbàkke Sakho. Miracle yi nga xam ne mu la Yàlla jox Mbàkke Sakho mooy miracle day feeñ ni ci ay gént, day wax takkal ndaw si bul takk, takk, nangul liggéey bi bul jël, bul dem fee, toogal, demal fii. Mooy la mooy miracle Mbàkke Sakho. Subhanallah, muy lu doy waar. Te Yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wax xaatama nabiyin. Moom Muhammad moo kaste képp ko Yàlla informé. Te Yàlla balaa mu laa yónni foog mu informé la balaa Yàlla yónni, ndax nit ki balaa nga koy yónni da nga ne ko kaay demal ci diw nga wax la ma ko nangam ak nangam, mooy informé nga ko waaye yónni nga ko ci diw moomu le.
Léegi Yàlla bu kasee yonent bu kasee bépp information, kon ku ñëw ne Yàlla ma yónni ci lal ci nu mu la yónnee, ban message la jox? Bu la joxee message rek, kon la Yàlla waxoon ci Muhammad dajji na ko, mooy wa xaatama nabiyyiina. Waaw, kon Yàlla dajji na ko, da nga ne Yàlla wedd na ay waxam. Kon waa ji pas-pas bi mu fas mooy Yàlla wedd na ay waxam. Kon pas-pas bi fas ko mooy njëkk a weddi Alxuraanu Karim ba pare nga ne Alxuraan la ko Yàlla jox. Kon Yàlla du wax ni yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni moo kaste képp koo xam Yàlla koy informé. Wa xaatama nabiyin, nabi mooy ki ñu informé. Kon Yàlla balaa mu lay yónni foog mu informé la. Wa kaana rasulan nabiya. Kon nabi boo rasul boo ko nekkee foog nga nekk nabi, ndax nabi mooy ki Yàlla informé, rasul mooy ki Yàlla yónni. Kon Yàlla bu la bëggee yónni da lay informé ba soog lay yónni. Kon Yàlla bu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kaste képp ku Yàllay informé, mooy gannaaw yonental mat Yàlla jox kenn information. Kon bu nit ñëwee ne Yàllaa ma yónni, kon nee na Yàlla jox na ko information, kon la Yàlla waxoon Yàlla weddi war na ko. Soit que nga weddi waa jooju la yow di ko waxoo dëgg, mbaa nga weddi waxu Yàlla, Yàlla moom moo wax waxeet, subhanallah. Kon waa ji tey jii pas-pasam na nit ñi gëm ne tuumaal na suñu borom benn, ne bu fekkee gëm na ni Mbàkke Sakho yonent la, kon tuumaal na suñu borom moo wax waxu xeet, subhanallah. Li pas-pas bu doy war la. Ñaar, amul benn rasul bu Yàlla yónni mu ñëw te yorul téere, déedéet. Rasul bu ñëw da nga yor téere, sa téere bopp. Wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna maahumul kitaaba wal mizana li yaxkuma annaasa bil xisti. Yàlla mu ne bépp sama ndaw bu ma yónni jox naa ko ay miracle yoo xam ni mooy preuve buy wan ni kii kat Yàlla ma yónni, miracle yoo xam ni kenn du ko mën ci jamonoom, ba nga xam ne dañuy xam ni kii kat ñun lot nañ ko def, kon kii jëlee na ko feneen fu dul fii. Wal kitaaba, Yàlla jox ko téere, téere boo xam mooy yónni Yàlla ma jox téere. Moo tax bi Yàlla joxee Muusa téere, Isa ba mu ñëwee ci ginnaawam, wa rasulan ila bani israila, Isa dafa indi leen injil. Muhammad sax bi mu ñëwee ci ginnaaw Isa Mariama nekk rasul, dafa indi alquranu karim. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Kon Mbàkke Sakho bu ñëwee nekk rasul, kon du ñëwaat topp ci ginnaaw téere bi fi nekkoon, loolu amul fenn. Kon la Yàlla waxoon ni wa laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna maahumul kitaaba, kon Yàlla dajji na. Kon waa ji waxam weddi na ñaari wax. Mooy Yàlla moo wax ne yonent moo kase képp ku ñu informé. Bu dee am na kenn ku Yàlla informé yónni ko, kon nee na Yàlla wedd na waxam. Yàlla moo ni rasul bu ma yónni jox naa si yow téere, bu dee Yàlla yónni benn rasul jox ko téere, téere bu fekk ko Yàlla wedd na waxam. Kon pas-pas bii dèjà ba mu départ rek la weddi alxuraanu karim. Léegi nag nag ngay weddi alxuraanu karim ba pare bëgg ne yonent boobu ñu yónni mu bees alxuraan la yor, te yonent boobu boo ko saxalee weddi alxuraanu karim. Kon lii may wax ne Cheikh Moustapha, ñii tey mi ngi gën a leer ci bopp doomu aadama yi nii ñii ban pas-pas lañ am ci Mbàkke Sakho. Kon ñu jàppee ko jàngalekat dëgg, bu jàngale dëgg de, danañ ko jàppee yonent. Moo tax lu mu wax ñu gëm. Kon dafa leer ci bopp doomu aadama yi nii, na leer kon ni lii kii li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Nu mu aaloo aaloo nii boo ne yéen tax mënuñ koo gëm, amoo leen leer, amoo leen nangam, moo tax xol yi ubbeekuwul, jël si référence yu yahuud yi ak nasara yi. Mooy lan? Kon dafa gëm ni Mbàkke Sakho yonent la. Kon ñii du jafe-jafe, wax yàgg nañ ko wax, ñii amuñu jafe-jafe ak sunna, waaye jafe-jafe ak yonent Yàlla Muhammad lañ am. Mooy teguñu ko fenn, mission am jeex lañ jàpp. Moom ba mu waxee alxuraan la mission am jeex. Léegi nag léegi mission Mbàkke Sakho moo tax Mbàkke Sakho moo fi waxoon ni moom Yàllaa koy yebal comme ni mu def ko imam, comme ni fi Ibrahima imam. Mu ne Yàlla mu ne rasul ma nga ñëw ba léegi, kon moom rasul la. Yàlla wax yi ci ay ayin seen xaaf. Mu ne bépp fuy aaye bu Yàlla wax yaa ayyuha rasul, bu dee jamono yonent bi la, na yonent bi lan waxal. Waaye bu dee yaa ayyuha rasul jamono ji, mujaddid ba lay waxal, imam ba lay waxal, te moom mooy mujaddid, mooy imam ba. Kon Mbàkke Sakho jàpp na ne fépp foo ne yaa ayyuha rasul jamono ji, moom ngay waxal ci alxuraanu karim. Léegi man damaa xamul ndax yaa ayyuha rasul yi daa bu nekk daa wàcc deux fois, benn bi ci yonent bi, benn bi ci kii ñëw après. Waaye yaa ayyuha rasul boo jàng kay ci yonent bi la wax. Kon naka boobu naka lay ñëwaatee di waxaat kenn encore? Kon bu boobaa rek benn am na, mooy kon Mbàkke Sakho jëfewul santaane Yàlla. Yaa ayyuha rasulu wala yaa ayyuha nabiyu jaahidil kufaara wal munafiqin, yaa ayyuha rasulu nangam nangam, ñaata ñaata Yàlla digal rasul bi mu jihaat, ñaata la Yàlla digal rasul bi nangam. Léegi ndax Mbàkke Sakho jihaat na? Kon lu tax bi mu liiree ay yooyu mu attewu ci moom jógewel appliqué jihaat moom? Bi ko Yàlla digalee ci alxuraan mu rañaan Lu tax moom Mbacke Sakho appliqué wu rayaan boobu la? Bu ko Yàlla digalee mu gàddaay, lu tax Mbacke Sakho appliqué wul gàddaay boobu la? Wala gàddaayam moom mooy jóge Sida Aline Sow dem Mamel, mooy gàddaay Mbacke Sakho. Kon lii mooy wat ni ñii ci ay caaxaan lañ nekk yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Xool waa ji aalu caaxaan yi mu fa aalu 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 mu ni kii, te xool li mu fi wax, te li mu fi wax yëpp boo ko tegee ci balance mooy day màbb alxuraanu karim. Kon Cheikh Moustapha leen doon leeral wan ni pas-pas bii mu fas moom bu ci génnul na ko wóor ni l'islam moom tur bi rek da si moom.
Ok, jërëjëf Oustaz.
Benn question bu ndaw bu ndaw, question bu gàtt laa lay posé rek.
Papi.
Waaw, may ma rek.
Question, xaaral ma ñëw. Non, xaaral ma ñëw, man la
Waaw, may ma.
Balaa ngaa ñëw kay, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Def naa ne mbokk yi, Oustaz Aba li mu fi leeral nii ay alxuraan ñu leer naññ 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 la. Man de defoon naa ni àdduna bi ñi xelu ñëpp nangu nañ ni yonent du ñëwaat ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu defoon naa ñëpp nangu nañ ko, te yaakaaruma tamit nit dina taxaw wax carrément ne Mbacke Sakho mii ab yonent la. Waaye Papis mi taxaw na dëggal ni Mbacke Sakho yonent la, mooy yonent bi Yàlla, mooy yonent jamono ji ñu nekkee. Donte nag ñii ko gëm pas-pas bii lañu yore, ni ñu ko yore mooy dañ naan Mbacke Sakho lépp lu mu wax dëgg la. Dañ leen si posé question, ñu ne bu ko Mbacke Sakho waxee rek dëgg la. Waaw Lamine, na nga ko tardé, waaye moom lay dëggal fi mu nekk ni boobu ba léegi. Léegi nag sëñ bi, li mu lay dénk rek mooy nga dellu ginnaaw ci lii nga wax, ndax Oustaz Aba li mu la fi jàngal ay alxuraan yu leer nañ ñi la. Man li ma lay conseillé mooy ngir Yàlla rek, sëñ bi, dama la koy ñaan tey, dama lay ñaan, dama la koy saraxu, na nga dellu ginnaaw ci pas-pas bii nii. Wallahi loolu mooy li ma lay ñaan. Mbacke Sakho du benn yonent. Ay waa sëñ bi, li nga wax dafa rëy de. Waaw, bismillah, mën nga ñëw.
Oustaz, xam nga ban question laa la bëgg a posé? Oustaz, yow da nga ne léegi bépp yonent bu Yàlla yónni, Yàlla jox na la téere, yaa ko wax, ñëpp ngi seede. Léegi dama bëgg nga jox ma téere yonente Yàlla Idris, yonente Yàlla Sohayb ak yonente Yàlla Ismaïl. Nga wax ma ban téere moo wàcc si ñoom, si yonent yooyu.
Xam nga ndeysaan, lii mooy wan ni da ngay liir alxuraan mais comprendre loo. Wa rusulan xas qad xasasnaahum alayka wa rusulan lam naqsushum alayka. Am na yon Yàlla ne am na yonent yoo xam ni wax naa leen ci alxuraan, waaye am na yonent yoo xam ne sax seen tur lim ma leen ci alxuraanu karim. Kon Yàlla yonent bi yónni yëpp sax waxul seen tur ci alxuraanu karim. Kon Yàlla dafa limal ñetti téere yi wala ñeenti téere yi mu jox yenn yonent rek mu lim ko, waaye gëmal leen mu gëm loolu ne yonent bu jox naa la téere. Yow li nga am mooy gëm
Waaw, si yonent yu Yàlla limul yooyu nag, sa waay, si la bokk. Yonent yu Yàlla limul yooyu noonu, si la yonent Yàlla Mbàkke Sakho bokk.
Waaw, sëñ bi defal ndànk, sëñ bi defal ndànk rek. Da ngay déglu, boo posé question nag ñu lay tontu.
Da ngay déglu.
Da ngay déglu parce que gis nañ sànq ba léegi yaa ngi déglu. Moo tax man bu fekkee yaa ngi déglu duñ la wàccee. Déglu ko, bu leeralee ba pare nga ñëwaat.
Da ngay déglu. Problème mooy ñoom da ngay wax du déglu la. Ñoom li ñuy wax mooy li ñuy programme li lay tontu après. Damay la Yàlla nee na am na yonent yoo xam ne tudd na leen ci alxuraan, waaye am na yonent yoo xam ne seen tur sax tudd leen ci alxuraanu karim, mooy ñëw nañ ba Yàlla seen tur ñëw ci alxuraanu karim. Kon wax ma laa seen turu téere yi ñëw ci alxuraanu karim. Kon Yàlla nekkul ni turu téere yëpp la wax alxuraanu karim, dafa leen ñeent rek, waaye mu saxalal na yonent bu ma yónni jox naa la téere. Kon yow jullit bi li nga gëm mooy li nga war a gëm mooy yonent bu ne Yàlla joxoon na ko téere, soit que toujours tur ba indi ko ci alxuraanu karim. Inna haza la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Muusa. Te Yàlla wax na ko lii kat mi ngi ci téere yu njëkk ya, téere Ibrahima, téere Muusa. Te wax la téere Ibrahima mu tuddoon, wax la ko, waaye gëm nga Ibrahima moo téere. Kon yonent bu Yàlla yónni joxoon na la téere. Kon li nga posé léegi Mbàkke Sakho ca la bokk, moom fa nga wedde sa bopp. Yàlla dafa ne yonent bi am na yonent yoo xam ne jaar nañ fi, wax naa le ko, am yonent yoo xam ne jaar nañ fi, waxuma seen tur, jaar nañ fi, waaye yow mii nag yaa kaste yonent yi, kenn yow sa ginnaaw. Mbàkke Sakho ginnaaw yonent bi la ñëw, moo tax mënu ci bokk. Kon la ngay tëkkale bokkul. Kon li may wan ni da nga bëgg a installé yonent boo xam ne ci làmbaatu nga ko bëgg a installé, yonent toppalaatu toppalaatu. Waaw, xanaa kay.
Wa rahmatullah, est-ce que mën naa nuyoo?
Bismillah.
Waaw, man li ma jaaxal, am na yonent boo xam ne dañ ko ay nit ñoo ko jàpp Sénégal di ko dóor, mu naan maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, mu dellu ginnaaw ci pas-pas ba mu newoon, wëlbatiku duggaat ci beneen pas-pas. Lii kenn mësu ko dégg ci benn yonent.
Yonent boo xam ne jaar nga si jaar nga si yonent boo xam ne jaar nga si ñetti pas-pas.
xanaa dafay dee dafay dee ca
Saxal bii weddi, saxal bee weddi, ñëwaat saxal bee, te xam ne ci weddi ko nga jëm it am encore.
Léegi waaleykum salaam wa rahmatulah. Alamin, yow mat yow mi wax naan Mbacke Sakho teew, Mbacke Sakho Oustaz Aba défier na ko, daa daw.
Lii ma wax nag, yor naa les preuves des vidéos. Waaw, ci Ahmed Cissé dëggal na ko ci kanam Oustaz Aba la ko wax. Ahmed Cissé ne ko Aba mooy ka nga dawoon. Kon Mbacke Sakho amul fit ñëw fii. Léegi tamit pour wan la ne amul fit bi, keroog Oustaz Aba dem na télé, ñu invité ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gis nga Mbacke Sakho su bëggee émission boobu noonu, Oustaz Aba dina ko fa invité waat. Saa yu bëggee mën na ko faa fekkaat moom Oustaz Aba. Moom saa yu bëggee Oustaz Aba pare na, Mbacke Sakho moom rek la ñuy xaar. Loolu c'est encore un défi. Léegi nag Papis, dama lay ñaan ngir Yàlla nga génn ci sa lii nga gëm, parce que Mbacke Sakho yonent la. Loolu moom wax nga wax waaja de, génnal ci lii. Baax na, mbaa dellu nga ci ginnaaw, Papis.
Waaw, man daal li ma leen bëgg a wax, li ma leen bëgg a xamal, parce que oustaz mi may laaj téere, mi may laaj ay preuve. Man su ngeen bëggee, man na ngeen wax ma ban miracle ngeen bëgg ma woo yonente Yàlla Mbacke Sakho mu def miracle bi, ñëpp di teg seen bët. Nekkul miracle boo xam da koy def nii rek, yéenay choisir ban miracle ngeen bëgg. Ah, man loolu man dañ ko def, mu doon si live, mu doon mu son si jaxaram.
Kii day fo Kii comme li nga waxoon sànq rek, day Temps bi rek day
Kii àndul ak xelam de. Àndul ak xelam.
Kii daa yaakaar day ruube rek.
temps bi rek dañ Avancé waay.
Daa yaakaar ni day fo quoi.
Tamit moom am na beneen yonent. Pour xam nga foog ngeen tënk mbir yi maanaam.
Am na
Yéenay jàpp ni gars yi dañuy foo, gars yi dépassé nañ foofu.
Subhanallah, non, dépassé nañ foofu.
Wallaay xam nga leen gars yi dépassé nañ ko de. Pourtant lii da ko moom da ko wax rek, mais gi si bari lii lañ fas. Da ngay dégg koy Mbacke Sakho lu mu wax dëgg la, wala Mbacke Sakho bu dee moo ko wax dëgg la. Ana kan ci ñoom moo fas yéene weddi Mbacke Sakho? Doo ko gis. Kon kii dafa wax li mu wax, mais ñee dañ koo fas, ñemewuñ ko wax wala ñemeguñ ko wax. Bu leen jàppee day kaf de, bu leen jàpp day kaf de. Boo leen ko jàppee di ngeen juum wala di ngeen trompé wu. Gars yi fi ne dañoo lap ci jub ci erreur boo xam ni foo ko nat ci musiba romb na ko. Attention, kon niveau bii la Mbacke Sakho yóbbu gars yi mooy weddi loolee yonent Yàlla Muhammad, gëm loo leen boppam. Ñoom fa lañ toll nii. Mbacke Sakho lañ gëm. Kii pare na ci yonent bu yàgg, Muhammad bu yàgg. Kii waa ji pare na ci yonent Muhammad bu yàgg. Subhanallah. Te annabiyu awla bil muminina min anfusihim la Yàlla wax. Yonent bi mooy gën a yey ci képp ku gëm Yàlla ba ilaa mi xiyaama sa bopp. Yow nga effacé kooku ni ki bere ni joxoñ Mbacke Sakho ni yow.
Pourtant am na De Oustaz Ba, am na kii nii Xalifan Musliman, moom yàgg nañ ko invité fii, bind na, nee na yonent la kay.
Moo tax pas-pas bi nga gëm nii.
Amaat na keneen tamit comme te yaa ngi ko yégal fii tamit te Taalu Mbacke.
Mooy yemee la Moustapha, ñii pas-pas bii la ñu gëm. Te waa ji dañ dem ci kanam, di ngeen dégg woote bi dina gën a fës, woote bi dina gën a fës.
Moo ngi
noo gars yi soxla bu baax a baax a baax.
Xaaral ma.
Wallaahi moo tax bu gars yi si kaw trop yaakaar ne waa ji day mbalak wala day kaf.
Non, man jommi naa daal.
Non.
Ah Dada, wax la sa gars yi, Dada.
Bu amee ay gaay rek fi ne nii day ràbb rek, bu amee ay gaay rek taxaw déclaré de, loolu moom la xalaat naa loolu.
Da ngaa mu feeñalaat ko, mu feeñalaat ko, waaye déclaré na ko.
Moom nga déclaré na pare sax nag.
Waaw, bu la neexee de. Cheikh naa yow gis naa ne yaa ngi tàppati lu bare bare bare, am na solo. En tout cas man de jommi naa de, wax dëgg Yàlla defoon naa ni gars yi amaguñ fi taxaw di wax.
Xam nga li gën a doy waar mooy tey jii sax thème bi ñu war a waxtaanee dafa xaw a laal ci loolu. Mooy Mbacke Sakho dafay fexe sous-estimer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci kanamu gaa yi ba nga xam ni doo ko teg fenn. Boobaa nag moom doo gis loolu jëmmam ji, te dinañ ci ñëw, di ngeen ko xam bu baax a baax a baax. Loolu liggéey bu doy waar la boo xam ni mi ngi koy liggéey ci suuf, di ko sous-estimer ba nga xam ne gaa yi tey jii ñoom koo ci taxoon photo, koo ci defoon bind yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla salama croix ko fii, doo gis benn coalition bu yëg naqarlu ko. Waaye croix Mbacke Sakho bi ñaar ñoo yëg naqarlu ko. Kon ñoom pare nañ ci yonent bu yàgg. Na ko gaa yi xam bu baax a baax. Loolu nag Mbacke Sakho moo ko liggéey ci ñoom, mooy day fexe lewan ni kii nitu ordinaire la, du dara, lantinoor la, amul solo, alxuraan la indi woon, mi ngi fi, jeex na, pare nañ ak moom, kenn waru koo bëgg, kenn waru koo, kenn waru koo ba dem ba yow cofeel bi nga amoon ne nga ma dëgg ci waa ji kenn ndeke fa ma ko tegoon du foofu. Kon ah kon waa ji daal moom à part alxuraan bi moom maag moom a yem. Léegi cër ba nga ko joxoon moom dégagé nga ko déjà. Léegi nag mu wan la boppam moom, demal fii, li mu wax kenn, li ma wax kenn mënu koo dindi, lii nangam, lii la Yàlla wax nangam. Yow nag nga jàpp ni kii li mu wax kenn mënu koo dindi, kon kii waxam moom mooy dëgg. Léegi ci moom ngay concentré, mu la yebal ci ay vidéo ma kii ay nangam ngay dégg. Léegi nag muy jéem a jiw pas-pas bii. Léegi nag ñii la Mbàkke Sakho togg gaa yi.
Nga xam ne da ngay ñëw di wooteel beneen yonent, nga xam ne loolu képp ko woote dëggal ko moom mooy yow moom weddi nga Yàlla bu yàgg. L'islam moom yaa tur bee ci bàyyi. Pas-pas bi moom ko saxal moom, yow moom yaa ngi ci benn diine, ndax pas-pas ko saxal mooy da ngaa weddi alxuraanu karim.
Ci Yàlla.
Te ku weddi alxuraanu karim moom mooy weddi nga Yàlla, ndax Yàlla du wax yonent moo kaste képp koo xam Yàlla koy informé, te ko Yàlla informé yónni moom moo ci moom la moo lay yónni, nga ñëw saxal ni kon diw Yàlla da koo yónni, mooy saxal nga Yàlla da koy informé. Kon boobaa aay bee weddi nga ko. Bu dee du loo fas la, mooy loo fas lu dëggu ci yow, jàppal ni moom yow l'islam yaa ci bàyyi sa bopp.
Man de li ma jaaxal mooy.